Maaleykum téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Teranga TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal lu bare bari. Tey nag ñuy dalal ndaanaan bu mag, kooku mooy Niolong Baye Fall. Amoon nag journée culturelle bu mag, woowoon ci ki nga xam ne nag mooy monsieur le maire de la commune de Malicounda, ñu gën koo xam ne si Maguette Sène. Asalaamaaleykum Niolong.
Waaw, maa ngi lay fay Siga, di nuyu téléspectateur yu Teranga TV yëpp. Xam naa tey moom ni ma ñëwee par rapport ak na ma daan ñëwee, parce que tey damaa ñëw takk rouge, parce que ku ne xam na Niolong fi mu teg monsieur le maire Maguette Sène. Dama dem sax ba nit ñi dañ ma naan monsieur le maire Maguette Sène, ku ne yab nga maire. Man Niolong Mbaye, man maa koy ku ne yab nga, ndax li tax nga yab ñu mooy naka la ñu mën a amee suñu journée culturelle, artistes yi jóge Sénégal yëpp ñu taxaw, ñu lalal la suñu tapis rouge, teggal la sa chaise, boo ñëwul sax nga ne allo Niolong, dama am empêchement, loolu rek seet na xol. Mais yónnee ñu ab muus mbaa ab jinax, ñu encadré ko ba keroog bi dara du ko sonal, ndax dañu laa bëgg, mënuñu laa ba may damaa mënta am audience, moo tax ma taxaw fii ci site Teranga TV di wax ak yow. Te li may wax nii damaa am fit di ko wax, mais am na ñu koy jooy, mais man dangay sama xarit, te ay xarit dañuy waxante dëgg, mais respecté ñu. Sama programme nag tarkaala, macha Allah, li ma organisé démb le 7 Kër Mamay mi ngi fay door a am rassemblement bi ma organisé démb mi ngi fay door a am. Waaye nag dama koy gërëm say jàmbaar ya nga fa teg, di si jiital Cheikh Omar Dia coordonnateur, di si jiital monsieur Emile Touré, Maïmouna Diop ak Abdou Aziz Faye, ñi nga xam ne ñoo nekk zone Kër Mambay. Ablaye Diéry, merci beaucoup, surtout Ngour Faye, Ibou Dia. Bu ma limee rek danaa sa tax, mais waa Teranga TV dama leen bëgg a xamal ne man dama am maire boo xamante ni amul opposant, dama am maire boo xamante ni nii maire américain sax sama monsieur le maire moo leen dàq liggéey. Commune Malicounda, demal ba foo mën dem ci dëkk bi, boo ne commune Malicounda ñu ne la Maguette Sène. Yeneen commune nag mën ngaa ne commune bi sàngam ñu ne la kuy maire, waaye commune Malicounda kenn du laajte kuy maire bi, dañ naan monsieur le maire Maguette Sène. Bravo, mais yab nga ñu.
Koy jooytu lan moo waral artistes yi bu ñu xewlee autorités yi du ñu ñëw ci seen ginnaaw jàppale leen, accompagner? Te pourtant dama gis élection bu amee comme campagne yi, ñoom comédiens yi la ñuy woo, ñu leen di jàppale, di neexal seen journée culturelle yi.
Madame, dooguma ne gis nga monsieur le maire, nit ñi mu am programme bu mu am, moom yaa ngi may seetaan, li may xamoo ko bu baax. Damay taal sama oto, ànd ak samay élément, samay xale ñëw toog. Bu ma amee temps joué la, bu ma amul temps damay ñibbi. Des fois ma Fatou Ndiaye ma yëkkati xaalisam 30 000 ou 50 000 ne ma ñoloon jëlalal xale yi reer mbaa passé ni naa ma sàngam. Mor Fatou Ndiaye, directeur cabinet Maguette Sène, des fois mooy def loolu ne ma tey joué mais naa ma sàngam.
Est-ce que lu mu amul ay opposants itam joué wu ci?
Mais nag kaa ma xam leen amul opposant bu ñu yaakaar ne war na koo mën a daan ci li ñu foog, mais confiance bu ëpp day daan mbër. Xam nga dégg lan la moom Moussa Abdou Faye wax bi ma ko ne seize monsieur le maire bi kër si toog, mu ne ma baal ma toog si. Tey bi may ñëw sànq maanaam Teranga TV laaj, xam nga lan la ma wax? Xam nga sama xarit la, dañuy ruubee dégg naa nga sànq, mu ne ma damay wax après waa population ne leen man maa indi lettre maire, mais moom Abdou Faye patronage la, parce que dama ko jox cër. Abdou Faye daf ma jàppale ci ay base.
Mais yow looy wax monsieur le maire?
Monsieur le maire mooy li ma koy wax kay, Sénégal yëpp dégg nañu ko, mooy monsieur le maire Maguette Sène, man Niolong Mbaye. Maay wax ak yow main en main, te bu ma toogalee yow sab saalit lii laa lay wax mooy monsieur le maire yàpp nga ñu.
Li waaw, mais na leen jox cër bi rek.
Ma ne la mooy yàpp maire si sama xarit la, maire sama nit la, lu ne damay defal, lu ne laa ko joué.
Mais dangaa bëgg daal comme population bi yëpp génn nañ, commune Malicounda yëpp génn nañ.
Waaw.
Yow li la métti Paa yi nga kilifa yi nga xam ne dañoo bàyyi seen nelaw ngir Maguette Sène, lu tax Maguette Sène ñëw ci bés bi?
taxaw.
Même bu ñëwuloon ci bés bi sax mënoon na woote.
Xam nga bu doon man maa am programme bi, mais ñëwut du ma naqari. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Damaa woo waa Mbuur, woo sama xarit ne Kaolack, les rappeurs, les comédiens, ku jëm Kër Mambay. Boo xoolee kër programme maa ngi ko bëggoon def ci terrain Kër Mambay, mais dama koo toxal ba indi ko fii diggante Mbour ak Malicounda frontière, dan programme bi 2 kilomètres, parce que dafa saison rek moo Cheikh Omar Dia loolu leen empêché, moo tax mënuñoo ñëw. May jaale aussi tamit sama papa, sama xarit Moussa Touré, yal na ko Yàlla may xolu muñ, soxnaam si mu ñàkk di naanaa suñu yaay, suñu ñëpp la. Yàlla na suuf woyof si kawam, yàlla na ko Waa Kër Baay Ñas teeru, yàlla na ko Seydina Mohamed teer. Comprendre nga? Mais nag monsieur le maire Maguette Sène, dama lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la sant ci li nga liggéey ci commune Malicounda, waaye it di la classe ci ñàkk respecté bi ñu ñàkk respecté ñu ci commune Malicounda yi ñu féete zone nord. Yam nga ñu nag, yam nga ñu de, waaw.
Waaw, kooku moo nekkoon Niolong Baye Fall. Amoon nag journée culturelle bu mag di ci doon woo ki nga xam ne parrainé woo ko, ki nga xam ne mooy monsieur le maire de la commune de Malicounda, ñu gën koo xam ci Maguette Sène. Maguette Sène nag, ñun duñ lay ñaan lenn la, nga wowoon ñi ki nga xam ne nag mooy sunu ndaanaan bu mag bi, ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci biim réew. Nga dalal ko nag, waxtaan ak moom, ndax nag boo xaree xolam bi, monsieur le maire de la commune de Malicounda nga ciy fekk mu doon artiste bu mag nag. Bësam bi nag métti na ko lool nag, mais nag dama bëgg nag, monsieur le maire, nga wool ma ki nga xam ne mooy Niolong Mbaye, ngeen toog waxtaan, ndax réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Maa ngi leen di jaay.